7h40, sunu gan docteur Aliou Ba, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay dalal jàmm, di nuyu Georges Déthié Diop. Yow yaay responsable campagne océan ci Greenpeace Afrique. Greenpeace, xam nañ ni ñuy xeex lépp lu jëm ci sàmm géej geeg suuf seeg jaww ji, ci lañ leen gën a xamee. Waaye génn ngeen communiqué ci émigration clandestine, xale yi jël gaal ji jéem a dem Europe, ndax fan yi dafa xaw a mel ni lu jebbiwaat lool. Lu ngeen wax ci yëf yi, ginnaaw ci géej gi lay xewee te yéen géej gi da ngeen ko yittewoo, nan mooy seen taxawaay ak seen gis-gis ci mbiru Barça wala Barsax gi gone Sénégal yi jëlaat?
Waaw, tout d'abord maa ngi nuyu san Sénégalais yëpp, ba pare di jaale ñi nga xam ne ñàkk nañ ci seen mbokk wala ñi ñu leen jege depuis bu immigration clandestine commencé ci Sénégal, di jaale aussi nation sénégalaise bi yëpp ak dëkk yi nga xam ne ñoom ñoo ñu wër. Donc globalement, boo xoolee problème bi mooy immigration clandestine. Boo xoolee matériel bu ñuy utiliser pour dem def immigration mooy gaalu looco yi. Donc gaalu looco yi dafa nekk gaal yoo xam ne moom la nit yi daan utiliser, mooy nappkat yi, pour dem nappi. Donc suñu demee bay bàyyi matériel boobu noonu, di bàyyi seen liggéey, di jël seen gaal yi di ko utiliser pour dem def immigration clandestine, je pense que war na interpeller ñu bëri, muy wane loo xam ne mu nekk cause problème bi, mu nekk li nga xam ne mooy jën ci boppam moom moo amatul Sénégal. Te loolu yàgg nañ ko wax, te li tax amul aussi yàgg nañ ko wax. Mu nekk gaalu saxaar yu bari yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk, accord de pêche yi nga xam ne ñu ngi koy signé, bateau chinois yi nga xam ne ñoo nekk fii nii di saax-saaxee géej gi, mais aussi usine de farine ak huile de poisson yi nga xam ne moom lañ implanté léegi ci tefes yi, muy récupérer as jën tuuti li fi des, di ko def farine, di ko envoyé waat Europe. Donc situation boobu, donc problème bi suñ ko xoolee de manière globale, problème mu ressource mooy problème mu ressource halieutique am na ci doole trop. Moo tax tey Greenpeace di wax ci problème boobu noonu.
Da ngeen jàpp ne ñëpp ñi nga xam, pas ñëpp, mais la majorité de ñi nga xamante ne ñoom ñooy jël gaal yi ngir dem fa nga xamante ne moo di Barça, jaar ci géej gi, majorité bi ay nappkat lañ wala ay doomi nappkat?
Bon, globalement tey loolu nekkatul secret, parce que en fait bateau gaal yi nga xam ne dañuy dem gaalu looco lañ, ñi koy dawal ay nappkat la ñu doon, parce que yow wala man, ñun mënuñu dawal gaal, xamuñu nu ñuy téye GPS pour xam point bi nga xam ne moom moo lay yóbbu Tenerife. Donc tey bu problème boobu amee, nappkat yi bokk nañ ci lu bëri. Te loolu noonu lu tax ñu koy def mooy le fait que amuñu activité. C'est pas pour justifier un peu li nga xam ne.
Mais est-ce que li ngeen wax ni ay enquête, est-ce que c'est documenté? Est-ce que ay enquête ñoo ko wax?
Mais la plupart du temps ñi nga xam ne tey ñu ngi Espagne, man maa ngi jógee Madrid ak Barcelone même pas 2 jours, ñi nga xam ne ñu ngi foofu, ñi ci ëpp ay nappkat lañ. Donc loolu, bon, amul document bu nga xam ne ñun defar nañ ko ba gis ne ay nappkat ñoom ñoo ci nekk. Mais tey ñu bëri gis nañ ay nappkat yi nga xam ne ñoom ñoo nekk Europe tey, te gaal yi lañ jaaroon dem fa, bàyyi seen liggéey fii nii, parce que nee nañ amatuñu activité bu doy wala mënatuñoo napp pour dundal seen waa kër. Léegi ñuy xool un peu ay xool ndax dinañ mën a dem beneen dëkk pour am fa avenir bu meilleur. Donc actuellement situation bi foofu la toll.
Mais ñiy jóge fii, buñ dee ay nappkat tamit mbaa doomi nappkat, buñ demee Espagne du ñu napp. Est-ce que vraiment jafe-jafe napp gi moo war a mën a justifier globalement yëf yi jëlum gaal dem Europe? Est-ce que du ci pàcc bu ndaw a ndaw a ndaw? Ndax am na gone yoo xam ni ay Touba lañ jógee ak feneen foo xam ni napp amu fa, ñoo jël gaal yi di dem. Te itam ñi nga xam ne ñooy dawal gaal yi, xëy na ñoom ñoo ko mën a dawal, miin gaal yi, def ko métier, bàyyi napp gi.
Non, actuellement nekkul ne dañuy justifier que voilà nit yi dañu war a dem, nit yi waruñu dem, parce que situation bi nu mel, amul benn dëkk boo xam ne bëgg na ay ndawam di jël ay gaal, di jël risque yi toll noonu pour dem ay dëkk. Ñëpp xam nañ ni dem foofu noonu risque yu mag la, ñu bëri dañ ciy perte seeni doom, ñu bëri dañ ciy réer ci géej gi. Donc waxuñu nit ñi nañu dem wala ñuy justifier le fait que la lu ñuy wax moo nekk nañu xool problème bi de manière globale. Lan moo tax xale yi di dem? Li tax xale yi di dem mooy dañu manqué espoir ci Sénégal ou bien ci Afrique globalement. Le fait que ñuy jël ay ressources Afrique Di ko jël directement di ko envoyer, te ñëpp xam nañ ni ressource transformation moom mooy créer emploi. Bu nekkee dañuy jël ay ressources africains yi di ko yóbbu directement Europe, donc création de l'emploi foofu lay nekk. Loolu moo tax Europe ëpp liggéey Afrique, parce que ay industries yoo xam ne dañuy transformer nekkuñu fi. Donc bu xale yi di dem, dañu war a xool affaire yi de manière globale, xool nan la ñuy téye jeunes yi en Afrique, au Sénégal, pour que ñu mën a liggéey fii, tekki fii nii. Donc pas parce que ay lébu ñooy dem wala ay, voilà, ay waa Louga wala waa Bawol. Dañu war a xool affaire bi de manière globale. Donc ñun noonu lañ ko gisee. Ab européens yi ak africains yi war nañ xoolaat nu ñuy liggéeyee, ñu bàyyi type d'accord yoo xam ne dañ koy def di jël ressources yi di ko yóbbu ba nga xam ne liggéey bu doy dootul am Afrique. Ba pare gouvernement africain yi aussi ñu xool nan la ñuy développer ay politiques yoo xam ne day permettre jeunes yi ñu mën a toog Afrique, mën a liggéey fii, mën a tekki fii, parce que tekki mën naa nekk fii, mais day fekk gouvernement yi wala politique yi jàppale jeunes yi pour ñu mën a am fii liggéey, mën fee toog, mën fee liggéey.
Maanaam daal ñu li ñuy defar, ñu koy defaree ci biir réew mi, même bu fekkee ne sax bu noppee lañ la koy doogu yóbbu, comme ça chaîne de valeur bi mën a am njëriñ ci doomu Afrique yi.
Exactement. Exactement. Par exemple, bu ñu jëlee lu simple tey, boo xoolee jën bi, mais navire yi dañuy ñëw fekk ay gaalu looce wala pêche artisanale di ci liggéey, ñu ñoo jël jën bi yóbbu ko. Ñi nga xam ne ñoo fi doon liggéey dootuñ amati liggéey bu doy, dootuñ amati kon lu ñuy dundalee seen waa kër, dootuñ amati avenir. Tey boo xoolee tey Sénégal toll nañ foo xam ne tey léegi am na bateau pirogue à vendre, loolu mus fee am. Donc actuellement dafa am ñoo xam ne dañ nekk di désinvestir ci secteur bi, te loolu dafa nekk situation. Ñun dañ nekk dëkk boo xam ne dañ am tradition bu maanaam pêche léegi culture, c'est culturel au Sénégal. Donc c'est environ 600 000 emplois. Donc bu ñu xoolee ba emploi yooyu noonu di détérioré wu, donc conséquences yi souvent yii lay nekk.
Mais justement, 600 000 pêcheurs ci lu tolloog 700 kilomètres tefes, yéen a ngi joxoon rek bateau yu mag yi signé contrat Sénégal ñëw di napp di dem. Mais bu ñu tollee ba bu ñu demee ba am 20 000 gaal, 20 000 pirogues mbaa lu ko ëpp ci xayma yu mujj yi, war a napp ci géej gi, bu ngeen di joxoñ liy yàq géej gi, lu tax du ngeen wax ci bariwaayu gaal yi dem géej di napp, 20 000 pirogues quand même?
Non, loolu yàgg nañ ko wax. Donc actuellement géeju Sénégal dafa nekk ci li ñuy wax en surcapacité. Donc li fi nekk ci gaal ak ay gaalu saxaar moo ëpp li fi waroon nekk. Te loolu bu demee ba toll fii nii, responsable bi moom moo nekk État du Sénégal, parce que gouvernement moom moo war a réguler, moom mooy capacité de pêche, moom mooy géej gi. Donc su demee ba toll foofu noonu, donc actuellement responsabilité c'est l'État. Donc là on l'a soulevé plusieurs fois, te du ñun rek, scientifique yi wax nañ ko, voilà, rapport yu bëri wax nañ ko, wax nañ que ni géeju Sénégal c'est en surcapacité. Donc dafa nekk loo xam ne dañ ko war a résoudre. Donc mënuñu nekk en surcapacité de pêche ba pare ñu ñëw di dugal ay gaalu saxaar yu bees à travers des accords de pêche. Mais aussi il y a même pas en février dernier, soulevé woon nañ fi benn navire russe boo xam ne ñëw na dugg Sénégal, liggéey fi pendant, nekk en activité pendant 2 semaines, ñu soulever ko, mais ba tey amul dara lu ci xew. Donc boo xoolee tey ñun suñuy géej sàmmuñu ko sàmm bi nga xam ne dina mën a permettre nuñ koy waxee communauté yi mën cee dund de manière voilà, normale, mën cee dundal seen waa kër, yor ci seen bopp.
Pour en revenir à la migration, le dernier cas récent, kaw ñu naan ay 200 migrants africains, sénégalais, c'est selon, doon jógee Kafountine. Kafountine est devenu une zone de départ. Yéen ñi liggéey ci géej, pourquoi mënuñu xool naka la ñuy def pour au moins fànk loolu ci Kafountine? Est-ce que nguur gi mooy seetaan wala y a aucune surveillance?
Non, moi je pense que mooy ci wàllu immigration clandestine, nekkul répression moom mooy résoudre problème. Lii résoudre problème bi, ñu xool nan la ñuy téye nit ñi au niveau du Sénégal. Nan la ñu leen téye au niveau du Sénégal? C'est de créer de l'espoir, mooy créer espoir pour xale yi, ba pare créer leen liggéey. Le fait que ñu teg ay politique de répression wala ñu ay surveillance ak yooyu terewul, je pense pas que mu nekk mesure bu efficace. La preuve mooy Frontex teg nañ ko fi, def nañ ci ay milliards, terewul gaal yi tey lañ gën a bëri presque. Donc tey pour man li ñu war a def moom mooy créer loo xam ne day fixer nit ñi Au niveau de leur pays, parce que tey bu ñu xoolee globalement, est-ce que mos ngeen gis dëkk bu nga xam ne am na liggéey, jeunes yi di fa jógee di dem? Amul. Donc su jeunes yi di dem, donc li leen mën a téye rek moom mooy nga créer leen espoir, créer leen liggéey, ñu mën a toog fii. Li tax nan lañ leen di créer leen liggéey mooy suñuy ressources naturelles yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk, ñu def de telle sorte que muy profiter Sénégalais yi.
Oui, mais migration moom ay droit la. Européens yi tëj seen buntu réew, loolu tamit coow la. Yaa ngi naan ku sa réew am liggéey doo bouger, mais da ngay dem Maroc léegi fekk fay espagnol yi ñëw di xëccoog marocains yi ay liggéey yu ndaw ndawaan mbaa liggéey yu mag. Donc c'est-à-dire que képp fu ne fu waay nekk ci àdduna war na am droit dem tukki, am déet?
Waaw, mais loolu mën nga am droit dem tukki, mais dëkk bu nekk moom dafa am souveraineté, am li ñuy wax souveraineté. Donc su leen neexee mun nañ ko tëj comme mun nañ ko tijj, comme Sénégal nu mu koy tëjee di ko tijji parfois. Donc pour man, bon, problème bi dañ ko war a résoudre de manière systémique, enfin de manière durable. Te pour man nuñ ko mën a résoudre mooy que ñu fexe ñun, comme ñun dañuy tere ñu génn, mënuñoo génn, suñuy doom dañuy dee ci géej gi, dañuy jël ay risques di dem ndax nee nañ amuñu liggéey boo xam ne war nañ ko mën a liggéey fii pour mën cee tekki. Nañ xool nan lañ leen di utalee li nga xam ne dinañ ci mën a tekki ci dëkk bi, ba nga xam ne suñuy doom dootuñu demati géej di fa dee.
Mais yéen, est-ce que ñu ngi leen di déglu réellement? Parce qu'on a l'impression que yéen ONG yi ci yëngu, que autorités yi du ñu tenir compte ci seen i alerte, seen i recommandations que yu ni mel.
Bon, actuellement je pense, enfin am na ñun ñu ngi dëkk yu bari à travers le monde. Malheureusement li xew Afrique mooy que gouvernement africain yi souvent ñoom du ñuy déglu trop ñi nga xam ne dañuy alerter. Te loolu je pense que dafa nekk situation boo xam ne war nañ ko, voilà, war nañ changer posture di déglu ñi nga xam ne dañuy alerter, ñi nga xam ne amuñu benn intérêt du point de vue politique, que mu nekk ma Samba wala ma Demba moom moo fi nekk. Lu ñu bëgg rek moom moo nekk suñuy gàncax ñu sàmm ko pour le bien-être des communautés. Donc globalement bu fekkee mun nañ gën a déglu, je pense que Sénégal kese moom moo ciy profité. Par exemple tey ressources yi tey ñi nga xam ne muy ressources halieutiques, muy yeneen ressources minières yi, pétrole, gaz ak yooyu noonu, bu fekkee ñoom déglu nañ ñi nga xam ne dañ leen di alerter muy ONG yi, Sénégal kese moom moo ci gagné, parce que ñun li ñu leen di wax mooy li nga xam ne day permettre Sénégalais yi ñu gën a profité ci ressources yi.
Mais jeex googu, ngacc googu ñu ngacc pétrole bi ak gaz bi ci géej gi, daanañ dégg ay nappkat, rawat na ñu nekk boor île du Saloum, ne boo def ndànk seen liggéey dina yàqu. Est-ce que teewaayu plateforme yooyu ci biir géej gi ngir xool pétrole bi ni ñu koy génnee, yéen waa Greenpeace da ngeen jàpp ni mën naa indi ay yàqu-yàqu am déet?
Waaw, boo xoolee tey pétrole offshore ak gaz bi nga xam ne ñu ngi koy exploiter, ñu jël géeju Sénégal bi yëpp di ko gas, nekk na loo xam ne dina poser situation, dina poser risque activité pêche. Parce que tey sama mbokk géologue yi mun nañ ma confirmer que la plupart des zones yi nga xam ne moom la ñuy jëlee pétrole ak gaz dafay nekk zone yoo xam ne dafa am ressource, dafay am biodiversité bu mag. Tey jii tey entreprise yi nga xam ne ñoom ñoo fi ñëw au Sénégal di def exploitation pétrole ak gaz bi, activités yi ñuy def fii mais ñamewuñu ko def seen dëkk. Li nga xam ne moom lañ nekk di def Saint-Louis, ñu jël GTA bi teg ko ci récif corallien profond bi nga xam ne moo gën a mag ci àdduna bi, ba nga xam ne ressources halieutiques yi dañ faa bari te ga nappkat yi daan fa nappee. Tey ñu teg fa forage boobu noonu, donc yàq géej gi foofu noonu. Bu ñu yàqee géej bi, kan lañ ko yàqal? Du ñi nga xam ne ñoom ñooy napp. Donc actuellement dafa am impact bu négatif bu nga xam ne moom dina ko am ci nappkat yi ci at yi di ñëw ak weer yi di ñëw. Donc déjà li xew mooy restreindre nañ seen zone de pêche, ça veut dire réduire nañ seen zone de pêche. Loolu day tax nappkat yi dañuy dem fu gën a sori di jël ay risques yu gën a mag, parce que disparition souvent ci situation yooyu da ciy am. Donc bu ñuy jël industrie yooyu noonu di leen teg, war nañ xool aussi activités yi nga xam ne ñoom ñoo nekk di am à l'instant T, prendre en compte activités yooyu ba nga xam ne du ñu impacter de manière négative ci activités yooyu noonu.
Maanaam day dàq jën yi ñu dem feneen, nit ñi gën kaa wëri fu gën sori.
Mu ngi noonu. Donc boo xoolee, bu ñu jëlee entreprise bi teg ko ci récif corallien fi nga xam ne dëkkuwaay jën la, ñu yàq ko, donc jën yi dañuy dem. Bu jën yi demee, mais nappkat yi mënatuñoo napp jën yooyu, dañuy jël risque di gën a dem fu gën a sori. Donc loolu dina impacter nappkat yi, ba pare dina impacter Sénégalais yi aussi, parce que tey on parle de sécurité alimentaire. Bu jën amatul, ñun dootuñ lekk ceebu jën. Donc ça veut dire que ñun même suñu ceebu nañ ko impacter.
jën yi moom Compliqué na ba noppi, ndax seeraay bi, yéen waa Greenpeace, foog naa mos ngeen xalaat sax ci seeraayu dund gi, rawat na jën yi. Mais lu tax mu demee noonu?
Bon, xam nga boo xoolee prix moom muy génn ci la loi de l'offre et de la demande. Tey su fekkee offre bi dafa wàññeeku, demande bi yokk, donc ça veut dire que prix bi day yokk. Tey jën mu ngi wàññeeku, di wàññeeku, di wàññeeku. Tey Sénégalais bu mu munti doon yëg na yokkaayu jën. Te yokkaayu jën bi, lu tax mu am, c'est parce que jën moom moo amatul assez. Te loolu wax nañ ko lu bëri yoon fii nii. Je pense que 2 ans en arrière ñëwoon naa fi, ñu wax ci waxtu bateau chinois yi. Ba léegi bateau chinois yi, c'est pas résolu. Ba léegi Sénégal moo nekk dëkk boo xam ne kenn xamul ñaata navire ñoom ñoo nekk ci géej gi de manière officielle. Tey dañuy génne 130, suba ñu génn 160, ginnaaw suba ñu génn wax beneen chiffre. Beneen affaire moo nekk navire yi nga xam ne dañuy ñëw ci géej gi, napp, daw, dem seen yoon. Nga alerter, ñu alerter gouvernement yi wala autorités yi, wax leen que am na navire bu nga xam ne moom mi ngi fii di napp 2 semaines, navire bu mag a mag, mais silence radio, kenn waxuñu lii wala lee, ba gaal gi génnaat ci Sénégal dem beneen dëkk. Mais gaal googu bu ñu ko jàppoon tey, mais trésor, bu ñu ko amandé, trésor day am xaalis. Xaalis boobu pour kan la? Pour Sénégal. Gaal gi suñ ko jàppoon tey, fexe ba nga xam ne tey téye nañ ko Sénégal, mais kooku dootul defati activité boobu noonu, activité de pêche illicite boobu noonu. Donc c'est problème yi, comme ni nga ko waxee, dafa bari, te ni ñu koy résoudre, c'est vraiment simple.
Ak wanteer géej gi, parce que ñu jël Union européenne joxe 10 milliards, indi xawma ñaata bateau. Bëri jàpp nañ ni 10 milliards yi ndaw na ak boo ko xoolee ak li bateau yooyu mën a jël ci géej gi yóbbu Europe.
Donc loolu laa doon wax ci njëlbeenu waxtaan bi, moo nekk tey accord de pêche ci boppam, man yaakaaruma ni war nañ ko mën a defati Sénégal, parce que ñun, comme ni nga ko waxee, am nañ assez de navire, assez de gaal yoo xam ne war nañ mën a napp jën bi nga xam ne moom moo fi des. Donc accord de pêche dafa am problème acceptabilité sociale au Sénégal. Sénégalais moo mënta jàpp ni war nañ mën a jaayaat une partie de notre géej te xam ni jën bu doy amatul Sénégal. Donc yooyu, je pense que Union européenne dañ ko war a arrêter, te wax nañ leen ko waa Union européenne. Ñoom ñu ngi xool seeni nan la ñuy def. Apparemment ñu ngi en discussion, apparemment di xool ndax dinañ ñëwaat wala duñ ñëwaat, mais ñu ngi leen di bàyyi xel, di xaar ba xam loolu dina am wala du am, parce que muy communauté yi, que muy société civile, ñu ci bëri du ñu nangu ñuy signé waat ay accord de pêche yu bees.
Au regard de li nga wax yëpp, kon mbëkk mi gaawagul jeex, surexploitation de nos ressources halieutiques, xaalisu Frontex ba nga xamante ne ndax accord yooyu xamuñ fan lay jaar, jëriñul doomu Sénégal, ndax teguñ dara ci seen i loxo bu ñu mën a des ci biir réew mi.
Bon, comme ni ma ko waxee tey, résoudre affaire duñ koy waxatee immigration clandestine, nañu bàyyi di wax ni que dañuy def xaalis pour téye nit ñi ñu bañ a dem, maanaam di def surveillance. Nañu def loo xam ne dina permettre xale yi ñu toog fii nii ba nga xam ne seen xel sax du dem ci ay jël ay gaal naan da ngay dem ay Espagne, parce que loolu risque yu mag a mag la. Donc xaalis bu bëri yàq nañ ko ci surveillance bi. Mënoon nañ jël xaalis boobu noonu créer ko ay entreprise, def ci développement durable au Sénégal, ba nga xam ne jeunes yi dinañ mën a toog fii nii.
Aywa, kon ñu ngi lay gërëm bu baax, docteur Aliou Ba.